Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Siteu Papa Sow, boo ma doon defal analyse ci combat boobu.
Waaw, xam nga Siteu day xale la boo xam ne bii mu ngi avancé quand même. D'ailleurs mu ngi def ay preuve am, te xëy na am na fi ñaari combat royal yi mu ñàkk, waaye ba léegi mu ngi teg bësam pour accès gars yi ci kaw gars yi, ndax xam nga ne Sa Thiès da koo daan, Guy gi daan ko. Waaye booy seeti itam Sa Thiès tey ji amoon Papa Sow itam day combat lay bu neex lay doon, parce que adversaire Papa Sow la. Bu amoon tey Guy gi day am, non, c'est la même chose, ndax combat la. Mais da ngay gis ne bëri naa Guy gi di bëri waat ak Papa Sow, te ca Sa Thiès tey bu ko amoon tey ku mel ni Papa Sow du wax dara, combat bu neex lay doon. Kon bu ko Sa Thiès daanee, Guy gi daan ko, mu am Papa Sow, gis naa ne war ngaa xam nga ne moom am na amélioration bu muy def ci làmbam. Ba pare xale la boo xam ne bi ku nangoo liggéey la, bu liggéeyee bu ñëwee làmbam day yokku. Di xale boo xam ne bi jàpp naa ne daal li wolof Njaay naa xëcc rek bu daggul bu daggul dina dikk.
Ñoom ñaar ko avantage ci làmb ji.
Waaw, ñoom ñaar am kenn ku ne am nga avantage ci sa làmb, ci làmb ji ci kaw ñu may la kenn ku ne nga ëppoon am opportunité ci sa combat bi, may la moyen nga def ko wala ñu xañ na ko nga bañ koo def. Muy bu fekkee ni Sénèse dafa cee feeñ ak kattan ak sañ-sañ, kooku dama koy jox ki nga xam ne mooy Siteu.
Moo ëpp sañ-sañu la am.
Moo sañ ëpp sañ-sañ Siteu, waaw. Mais ci bëre bu xaw a technique, jàpp naa ne Papa Sow moo ci avantage. Waaye daal combat la boo xam ne bii jàpp naa ne dinañu xeex, parce que Papa ndaama la, mais day xeex gauche gauche droite. Te gauche gauche droite da ngay gis ne bi ko nees di daan, loxo ba daa jàll mu dóor ko impi. Waaw, bi mu ko dóoree impi, kuddul la ko dóor mu dal fi moo xam ne fii metti na lool. Terewul bi ko sawaay laxasoo bala koo bàyyi, gis nga jël bi mu ko daan. Waaye da ngay gis ne ki nga xam ne kii itam mooy Siteu, gis nga fi mu jaar ak sos. Bari na ci ay mbër yu bari yoo xam ne kenn ku ne dalaa duma daan la ba pare am coow loo xam ne lii nag bu ko ñëwee da koy motiver ci làmb. Waaw, da koy motiver, mbëru coow la tey, miin na coow li nag, miin na coow li ba nga xam ne li ci ëpp buy ñëw moom engouement boobu lay indaale. Mais mu combat bii du combat bu ñu topp ci engouement. Combat bu ñu topp ci engouement, parce que ku la féete mbër mu la féete suuf taayam nga xam ne day bëre ak yow ay flanc pour jéem a jaar ci say flanc, sooy bëre moom am nga war nga am vigilant pour def loolu. Papa Sow it bu fekkee ne jàpp na ne distance bi mu war a bëree ak Siteu may na ko Siteu, bu Siteu fitale ci kom am na ku yoo xam ne bu ko jëlee làmbam jeex. Kon daal l'avantage bi mooy Siteu, jeunesse, doole ak itam endurance bu doy bu yàgg. Jàpp naa ne bu amee Siteu mooy am avantage. Mais bu fekkee ne techniquement la ci bëre bu gaawee jàppante am xam-xam feeñ, Papa Sow mën na avantage wu.
Ayca, analyse boobu leer na mbokk yi. Ba tey suñu père Abdou Bakhoum moom làmb la, bu analyser day leer.
Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.